Gi nga xam ne am na ci diggante waa Yewwi Askan Wi ak Pastef Dakar. Ñoom nag, ci information yi ñu jot, waa Pastef Dakar dañoo jël décision suspendre seeni activités yi nga xam ne doon nañ ko amal ak waa Yewwi Askan Wi. Li waral lu ni mel nag jur problème moo di ñàkk juboo bi nga xam ni am na ci diggante ñaari parti yi. Ñoom waa Pastef nag dañoo d'accord lu benn yoon ci ñi nga xam ne bëgg nañ leen a investir jëm ci wàllum Dakar. Waaye nag li ko waral mooy waa Taxawu Dakar ñoom dañoo proposé ay candidats yoo xam ne war nañoo mën a jiite lii di région de Dakar. Ñoom waa Pastef nag taxaw opposé wu ci loolu. Loolu moo indi coow li, indi réero bi, ba tax waa Pastef Dakar ñoom jël seen ab décision ne dañuy génn ci boobule coalition. Waaye nag pour le moment mi ngi ñeel wàllum Dakar tout simplement, parce que Pastef bi nekk ci yeneen région yi ñoom waxaguñ lu jëm ci loolu. Waaye daal ci liñ ci mën a xam mooy région de Dakar mooy région bi gën a mag fii ci Sénégal, nekk région bi ëpp ay électeurs ak ay vote yi nga xam ne dina fi am. Kon daal bu Pastef Dakar génnee ci lii di Yewwi Askan Wi, mën na am itam yeneen Pastef yi nekk ci région, yeneen région yi itam tàqaliko ak boobule coalition. Waaye nag li nga xam ne am na te des mooy waa Pastef Dakar ñoom nee nañ le 22 octobre bii di ñëw ñoom dinañu wane seen candidat yi nga xam ne ñoom la ñuy investir pour les élections locales de 2021. Ñoom nag nee nañ li nga xam ne sumb nañ ko jëm ci wàllum élection yi, dinañ ci dem ba jeex, dinañ def seen kéemtalaay kattan ba nga xam ne fii ci région de Dakar dinañ fi am ñu bëri ñoo xam ne dinañ leen fi tekk jëm ci 19 maires yi nga xam ne ñi ngi fi. Waaye itam remporté li nga xam ni moom mooy ville de Dakar bi nga xam ne Khalifa Sall moom moo ko yoroon, bokkoon ci boobule coalition di Yewwi Askan Wi. Dossier Sonko Adji Sarr, ñu bëri nag àddu nañ ci boobule dossier, waaye daal ba léegi am na ñoo xam ne jotuñu leen ci dégg, waxuñu ci benn yoon. Ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck moom daal àdduna jëm ci boobule dossier ci émission biñ ko invité woon fële ca TFM, ci émission bi ñu naan Faram Facce, ki koy animé di Papa Ngagne Ndiaye. Moom nag interpellé na ko jëm ci bile dossier. Moom Cheikh Yérim Seck muy xam la ne boobu ba léegi li tax waxul ci dossier bi, c'est parce que éthique am ak déontologie am ak décence am mayu ko muy wax ci lu ni mel. Maanaam daal moom il est mal placé pour wax ci bile dossier, ndax dossier bi dafa jëm ci wàllum viol te moom dañ ko jiiñoon lu ni mel, mu nekkoon ci ab victime. Bien vrai que moom mi ngi confirmé que ne mësula violé kenn ci àddunaam, waaye daal moom dossier bi lim ci tudd wàllum viol moo tax mënu cee àddu. Moom il est mal placé te décence am mayu ko mu wax ci lu ni mel. Waaye nag mi ngi xam ne dossier bi amul kenn ku ko gën a maîtriser, amul itam kenn koo xam ne gën na koo xam bile dossier. Waaye daal moom il est mal placé pour en parler. Loolu moo tax depuis bi li ni mel amee ba tey kenn déggu ko mu wax, te ci ay kàddoom moom nee na du mës a wax jëm ci bile dossier. Waaye nag ci boobule émission ba tey moom Cheikh Yérim Seck àdduna jëm ci élection locale ak législative yi nga xam ne ci la ñu jëm. Nee na li nga xam ne mooy question troisième mandat bi ñuy laam-laamee fii ci Sénégal, lenn dong moo ko mën a régler, indi ci ab élément de réponse ci lu teel, mooy élection locale yi ak législative yi. Ndax kii di président Macky Sall moom ci kàddoom moom Cheikh Yérim Seck nee na bu président perte élection locale yi, perte itam élection législative yi, soxlawul sax moom muy xalaat ndax war naa mën a def troisième mandat ou pas, ndax daal ce sera un élément de réponse boo xam ne moom président Macky Sall bu amee xel, am fulla ak fayda, dina xam ne kat sénégalais yi weddi nañ ko te tegatuñ ko fi. Moom tamit ci boobu la émission mi ngi xamle ba tey que ne li nga xam ni mooy constitution bi, bu fekkee ci moom dong la ñuy sukkandiku ak ñi nga xam ne ñooy waa Conseil constitutionnel, président Macky Sall am na droit def troisième mandat bu fekkente ne dañ koo sukkandiku ci texte yi. Waaye bu dee dañoo dem ci wàllum éthique ak déontologie, nañu fàttaliku que ne président Macky Sall moom moo taxawoon publiquement wax ne premier mandat bi nga xam ne defoon na ko durée 7 ans mooy premier mandat am, bii nga xam ne moom la nekk di def moom mooy deuxième mandat am, donc di defati beneen mandat bu fii ci Sénégal. Waaye nag buñ ko yóbboo fee nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, ñoom li ñuy considérer tout simplement mooy que li nga xam ne constitution bi wax na ko mooy que képp ku nekk président di nga fi mën a toog ñaari mandat, alors que bi ñuy voté boobule constitution fekk na président Macky Sall nekk déjà ci premier mandat am. Loolee ma waral nag moom Cheikh Yérim Seck mu ne daal bu fekkente ne ci loolu dong la ñu sukkandiku, kii di président Macky Sall dina briguer waate un troisième mandat. Waaye daal moom mi ngi conseiller président à ce que mu suivre li nga xam ne moom moo di local yi ak législative yi, ci lay mën a xamee dëgg ndax sénégalais yi ñi ngi ak moom ba tey wala boo ko weddi nañu ko.
Ci leneen lu ñuy addu ñeel étudiante sénégalaise bi nga xam ne moo nekkoon foofee ca France, ñu koy woowee Diary Sow. Moom nag mi nekkoon meilleur élève du Sénégal ci atum 2018 ak 2019, dafa amoon ay jafe-jafe foofee ca France, ndax daal am na ay jamono yoo xam ne moom Diary Sow dafa disparaître. Disparition am nag nekkoon loo xam ne lu doy waar la woon, ndax fépp ci Sénégal ak fële ca France ñëpp jaaxle woon, doon ko wër. Moom Diary Sow, fekk na boobu moom moo demaloon boppam, ba tax sax mu bindoon ab lettre adressé ko kii di tuteuram di Serigne Mbaye Thiam, nekkoon ministre de l'Éducation nationale. Waaye nag moom Diary Sow dafa ñibbisiwaatoon fii ci Sénégal, waaye nag dina delluwaat France yeggali jàngam, te ki ko permettre loolu mooy homme d'affaires bu bëri alal bii di Arouna Dia. Moom Arouna Dia nag moo ne moom du seetaan benn yoon kii di Diary Sow di toog fii ci Sénégal, njàngam nar a yàqu malgré ay problèmes yoo xam ne amoon na ko. Moo tax nag moom mu fas yéene ko jàppale ngir mu mën a delluwaat. Ba tax na moom Arouna Dia jël na en charge scolarité kii di Diary Sow foofee ca France, ba tax na la jeune fille dina mën a delluwaat foofee ca France ngir mën a yeggali jàngam. Arouna Dia nag, c'est pas la première fois muy def lu ni mel, ndax daal moom dafa yàgg œuvre jëm ci wàllum social, surtout que lii di jàng daf ko yitteel bu baax a baax. Moo tax daal moom bëggul seetaan benn yoon kii di Diary Sow njàngam mën a yàqu fii nii. En plus de cela, nekkoon meilleur élève du Sénégal ci atum 2018 ak 2019. Moom nag jàpp na ne malgré toutes les erreurs yi nga xam ne Diary Sow def na ko, warul tax njàngam mën a yàqu nii ñu toog di ko seetaan, ndax moo nekkoon meilleur élève du Sénégal, te loolu moo koy doon ba tey. Ci leneen lu ñuy àddu jëm ci concurrence bi dox ci diggante Orange ak Wave, ki nga xam ne nag moo nekkoon directeur bu Orange Sénégal, nekk jamono ji directeur général bu Orange Middle East and Africa, moom nag mi ngi wuyoo ci turu Alioune Ndiaye. Nee na nag ñi nga xam ni ñoo di waa Orange dañoo war a soppi seen doxalin, soppi seen modèle économique bi nga xam ne moom la ñuy doxee, ndax jamono ji ñëpp ñi ngi def lu ñu mën ngir mën a gagner ay clients. Tarif yi nga xam ne bii les opérateur mi ngi koy teg dafa métti ci clients yi. En plus de cela, concurrence bi mi ngi fii, te yenn ñi nga xam ne ay opérateur lañu de transfert d'argent, d'appel ak de connexion, ñoom ñëpp ñi ngi def noo xam ne dañuy gën a mën a satisfaire lii di population bi. En plus de cela, nit ñi dañuy gën a ñëw ci ñoom. Waaye daal moom li nga xam ne waa Orange dañoo resté statique jëm ci ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee, te buñ ko changé wul dañuy gën a chuter, ndax bëri na ay opérateur yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi te ñi ngi commencé dapp ñi nga xam ne ñoo di waa Orange. Donc daal bu ñu changé wul seen modèle économique, ci suux la ñu jëm, te population bi ñëpp ngi jooy jëm ci wàllum tarif yi nga xam ne Orange mi ngi koy tëral saa su ne, jëm ci wàllum Orange Money, ci wàllum appel, ci connexion. Kon daal Orange war nañoo jéem a xool yeneen technique yu ñu mën a tekk ngir mën a gagner seen clientèle ba tey, waaye itam nekk loo xam ne population bi dinañ ci mën a gis seen bopp, ndax daal seen tarif yi métti na lool. Minicar bi nga xam ne sàccoon nañ ko foofee ca Sen TV, moom nag mujjee nañ ko retrouver. Ñi ko retrouver nag ñooy waa brigade de recherche bu gendarmerie bu Thiès. Ñoom nag gis nañu boobule oto gannaaw ba nga xamee ne ñoom waa Sen TV defoon nañu ab annonce ngir wax ne dañoo sàcc seen ab oto, waaye itam joxe woon ab numéro ngir képp koo xam ne gis na bus bi ak matricule bi nga xam ne moo nekk ci oto bi. Waaye nag heureusement ba waa brigade de recherche bu gendarmerie bu Thiès ñoom jot nañoo teg loxo ci boobule oto. Beneen information bu ñeel màggal Proxaan bi nga xam ne dañ ko jàppoon ci le 25 février ci atum 2021 bi ñu weesu. Li taxoon nag ñu dàq boobule màggal amaluñ ko mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dafa gisoon ne daal Covid 19 bi comme mi ngi am ab montée boo xam ne doy na waar lool, nañu puus bile màggal ba beneen yoon ñu dog ko mën a def. Loolee moo waral nag moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom nag jàpp na la date du 10 février 2022 ngir ñu mën cee amal lii di màggalu Proxaan. Loolu nag nekk bés boo xam ne taalibe yi ñëpp ñi ngi koy xaar, surtout ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee les soxna Jaara. Mu nekk nag bés boo xam ne fas yéene nañ ko màggal ci atum 2022 le 10 février bi ñu jëm. Dañuy jeexalee ak Kouthia ak raaya bi nga xam ne moom remporté na ko, nekk meilleur artiste humoriste fii ci Afrique. Moom nag waa FESPACO ñoo ko jox boobule raaya. Moom Kouthia nag àdduna jëm ci lu ni mel ne daal moom dafa kontaan ci li nga xam ne jox nañ ko ko, waaye nag mérite la ci moom, ndax moom def na 30 ans de carrière yoo xam ne daf ci daan def liggéey bu ama am solo. Waaye itam ñi nga xam ne ñooy ñi muy liggéeyandool félicité nañ ko jëm ci lu ni mel, ku ci mel ni kii di président Youssou Ndour mi nga xam ne moo jiite.
Le groupe de presse GFM. Youssou Ndour nag dafa considéré boobule raaya comme Coupe d'Afrique boo xam ne Kouthia jël na ko, ndax daal nee na dafa meloon ni ab jongante boo xam ne ay humoristes yu bëri ñoo fa nekkoon, jóge ci réew yu bëri fii ci Afrique. Waaye bu ñu tabbee Kouthia def ko muy meilleur humoriste d'Afrique, mel na ni daal ab Coupe d'Afrique la remporté. Kon daal président de la République war na ko mën a recevoir comme ni mu koy defee ak gaynde yu football yi wala yu basket yi, jox ko ay raaya, waaye itam takkal ko ay honneur yoo xam ne moom Kouthia mérité na ko lool. Ndax daal moom mi lee di Kouthia, bu weesoo sax humour bi nga xam ne mi ngi koy def, nekk na di bégal Sénégalais yi à chaque fois ci télé beex ci rajo bi, ndax daal liggéey bi muy def am na solo lool te day nekk liggéey bu am doole, bu am pas-pas ak yitte, ndax déguisement yi nga xam ne mi ngi koy sol métti na, poudre yi muy def ci kanamam ak lépp temps bi nga xam ne dina ko jël ngir mën a réaliser correctement ses émissions, nekk na loo xam ne raaya gi mu jël tey jii nii nekk loo xam ne mérite la jëm ci moom, moom Kouthia Show. Ñu jeexalee ak joueur sénégalais bi di Sidi Sarr. Moom nag mercredi bi ci suba la doon janoo ak ay magistrat jëm ci wàllum prostitution de mineur bi nga xam ne dañ ko jiiñoon. Moom mi lee joueur bi di football feefee ca France, Ligue 2 ca Nîmes, am lu toll ci 25 at. Moom nag dañ ko cité woon ci wàllum prostitution xale yoo xam ne amaguñ at yu mat, maanaam 17 ans dong la ñu am, ba taxoon ñu waroon koo déglu, juge ko. Waaye daal dañ ko mujjee libéré, ndax bi ñu demee ba xool ñi di avocat am sax mi ñu koy xamal que ne ab complot dong la woon ngir mën koo taqal ci mbir mu ni mel. Waaye daal heureusement que ne procès bi jàll na ci yoon, te itam juge yi am nañu conscience boo xam ne xam nañ ne lii teguwul ci fenn, ay accusation yu jaarul yoon woon dong la woon ngir mën a détourner ak itam yàqal carrière ki nga xam ne mooy joueur international sénégalais bii di Sidi Sarr. Mu mel ne nag nekkoon na ak njàqare lool jëm ci moom, waaye daal heureusement que juge yi dañoo mujjee décider libéré ko, xam ne daal dossier bi dossier bu vide la.